خد العداة لي برب الباقي القديم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne te yéenay bàyyi xel seen site bi nga xam ne moo di Jant bi TV, di ko bàyyi xel, moo xam fu mu ci mën a doon, moo xam YouTube la wala Facebook, Instagram wala ci WhatsApp bi, ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Den wax ne nag ndekki tey jii ci alxames ji di yemoo ko le 7 avril 2022, waaye di yemoo ko 5 fan ci weeru koor ci atum 1443. Xam ngeen ne nag tey jii mooy màggalug Serigne Souhaïbou Mbacké. Serigne Souhaïbou Mbacké nag, bu ngeen ko déggee, mu doon kenn ci leeri Maam Borom Touba Cheikhul Khadim Khadim Rasoul. Mu doonoon tamit nituk alxuraan, nituk yàlla, doonoon wàlliw kamal, doonoon koo xamante ne ni wax dëgg yàlla marqué na jamonoom ci ay jaar-jaar yu am solo yoo xamante ne ni def na ko ci yoonu mouridisme. Moo tax nag tey jii seen site bii nga xam ne moo di Jant bi TV ñëw fii ànd ak ki nga xam ne moo di suñu caméraman Serigne Malick Ndiaye, ñëw fii ci barab bii nga xam ne moo di kër Serigne Souhaïbou ngir taataan na leen lépp loo xamante ne ni mi ngi fi bàyyi ko ngir dëgtal leen ko, yéen ñi nga xamante ne ni yéenay safoo site bi nga xam ne moo di Jant bi TV.
Ku ne kanoon géeja fanaan si Tuuba, kuma sa dem ñépp na ciy bisam ba ka yóbbu ñooña moonu xëy si àjjuma jël si Sëriñ Souhaïbou Mbacké waar na ma. Ka yóbbu ñooña moonu xëy si àjjuma jël si Sëriñ Souhaïbou Mbacké waar na ma. Sëriñ Souhaïbou Mbacké doomi Bamba, borom wilaaya ga niroog baayam ba, borom jaloore ya, borom tawhid ja, soofi yu bay wane njubug lislaam ja, ponk bu dër ba woon ca sowu Tuuba.